Ba dee xol ba gën a deexati. Ñooñu mooy ñi nga xam ne bu ñu leen suulee ci seen biir bàmmeel, seen rooxu ya duñ leen boyal ñuy dem di wëtti. Duñ bokk ca rooxu yi nga xam ne Yàlla da leen di jël, ñu nekk ci ay doqi njanaaw di naaw di wër jardin aljana ya, yi nekk ci ay palaati wurus, ni ko Ibnul Qayyim tuddee ca téere bu ñu tuddee Kitaabul Arwaax. Yi roox dañ leen di gasal kàmbu, dugal leen ci suufi suuf, ci asfala saafiliina, ndax ci loolu lañ doon dund. Am ci rooxu yoo xam ne dañ leen di taalal safara, di leen cay lakk, ñu jotaale seen genn wàllu mbugal. Bu ñu dekkee door a dugg safara, jot nag seen mbugal mi gën a mat. Waaye nag xol yi nga xam ne Yàlla da koo dëkkee woon ba seen borom dee ca, nga xam ne ba ñuy dund ñu ngay dund, buñ deexee ñu ngay dund, ñoo nga dañuy dem di def ziyaara, toog rek dem ziyaara ji seen mbokk yi nga xam ne tamit seen rooxu ya dañoo selloon ak seen xol ya ba Yàlla dëkkee woon ko. Yàlla tinki seen ñaari rooxu yi ñu bokk di dajee comme nañ doon seen jëmm yu dajee fii ci àdduna. Nga toog ne tey sama baay génnoon na àdduna, man ma génn àdduna, maa ngi dem ziyaara ji ko, Yàlla dagale seen rooxu yi. Nga dem ne sama rooxu gi ma ngi ziyaara ji Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sama rooxu gi mi ngi ziyaara ji sama sëriñ Xaadimu Rasul Si Ahmad Bamba, ma ngay ziyaara ji sama sëriñ tabaarakallaahu Si Ahmad Tijaani Sharif, ma ngay ziyaara ji sama sëriñ Abdul Qadir, Si Abdul Qadir Jaylaani sultaanul awliya. Demeet kenn ku nekk ci sëriñam, Yàlla jël rooxoom nga tinki ko mu dem di ko siyaara ji, ne ma ngay siyaara ji ab sëriñam bu mën a doon, moo xam qaadiriya la ca qaadir ba, moo xam muridi la ca murid ba, moo xam tabaarakallaahu tijaaniya la ca tijaan ba. Xataa ñu dul ñooña sax mën nañoo siyaarante ci seeni biir, ndax rooxu yooya comme xas nañu sell yëpp ay mbokk lañ, comme nañ bokkee woon fii. Tur yaa wuutee rek, waaye fekk na la ñu doon joxoñ di ko dàkk di daw di ko wuti benn rek la. Waaye nag ñi nga xam ne seen rooxu ya dañoo texee di dañ leen di tëj, ñooña nag ñoom du ñu mën a ziyaara jante, waaye ñoom dañuy nekk lu ñu tëj, ñii ñu tëj leen ci leen mbugal, ñii ñu tëj leen tamit ba du ñu mën a déplacé wu place booba nga xam ne foofa la ñu nekk. Danañu ñëw ci mba wàllu roox ak li ci Ibnul Qayyim wax, muy wax joo xam ne ju ñuy dolleekoo la ci borom xam-xam yépp, waaye kenn mënu caa dolleeti dara. Kon li ma bëgg a wax rek, Ibrahima ngoog nattu yaa jafe-jafe yëpp ñaxtu wut jëm ci kenn, Yàlla dong. Gis nga ko tamit Yaquba ak nattu yu rëy ya ko daloon ca doomam ja Yuusufa, mu di ko jooy ba desee tut bët, ba ko gaa yi ne ko tee ngaa ñaxtu jëm ci ki, mu ne déedéet, innama ashku bathi wa husni ilallah, sama njàqare geeg sama tiitaange geeg sama jafe-jafe yi duma ko tawat jëmee ko ci kenn, Yàlla dong laa koy tawat. Yonent Yàlla Isa jabaabirata ya daloon ca kawam ak ñu bon ñooñu bëggoon koo rey ba tëjoon ko ci néeg, dafa du ma tawat jëm ci kenn, waaye ba mu tawatee jëmi ci Yàlla dong, ñoom ña ko doon fexeel ka jiite woon pexe ma lañ mujj rey, ba Yàlla ne wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Noona tamit ngay fekk yonentu Yàlla Muusaa ak Firawna ak doole ju réy jam amoon ak mbëru gi mu defoon ci kaw suuf ak li ci aju, kàccoor gu rëy gi newoon ci moom ak loola lépp taxutoon Muusaa tawat ay mbiram jëmee ko ci Firawna. Keroog ba mu amee 30 ans la génn pale ba, def na 10 at di sàmm ci Shuaybu, war a ñibbiwaat Misra pour seeti yaayam. Yàlla xéewal ko ak nubuwatu ak risaalatu, mu ànd ci ak magam ja Haaruna dem attaqué ji Firawna. Firawna bëgg jaamaarloog moom ak lépp, Moussa wan ko gannaaw rek, jël loxoom ya tawat ko Yàlla, tàllal ko ko, waaye Yàlla mujj na ko xettali ko, sotle ko ci kaw noonam bu bon boobu, lakk ko, labal ko ci biir ndox, te biir ndox moom mu ngi mujjee ko safara ci moom, moo tax ma ne lakk ko. Su ko defee nag mu mujj lab foofa safara wa, maanaam ndox ma di safaraam, mu mujj alko. Yàlla musal yonentu Yàlla Moussa moomu nga xam ne ba mu takkee morso yu xonq ñaxtu ci Yàlla dong la jëm. Ni musalee Isa bi mu takkee morso yu xonq fu mu jëm ci Yàlla dong. Ni musalee Ibrahima ba mu takkee morso yu xonq ci Yàlla dong la jëm. Noonu tamit ca yonentu Yàlla Noox. Yonentu Yàlla Muhammad moom raw ñëpp ci tawat ay mbiram jëmee ci Yàlla. Ba gis nga ko ba mu demee Taayifa, fekk fa mag ñu dese ña, xale yuñ yarut ña.
Jigéen ñi xamut kilifa ya di ko sànni ay xeer, mu àndoon nag Sayd ibnu Xaarisata ba ñu mujj nàccal tànkam ba, mujj nañu xaañ Sayd ibnu Xaarisata mi waafoon ca kawam di ko fegal saan ya. Waaye ànd ak loola lépp, malaaka mi nga xam ne mooy Mikaayil ñëw ne ko boo nee waaw rek ma boole ñaari doj yi di lax sa bay ni yi këpp ko ci waa dëkk bi, ndax sama borom jéppi na leen. Ànd ak loola lépp, yonent bi dafa ne ko rek samay mbir daal duma ko tawat jëmee ko ci kenn. Allahumma inni ashku ilayka du'fa quwwati wa qillata xiilati wa hawani ala nnaas, anta rabbul mustadaafin ila man takiluni. Loolu la jëlee ba ñaan nga jeex, di ñaan goo xam ne jullit bu ne war na ko jéem a man di ci ñaan ay mbiram, ndax ñaan la goo xam ne gu baax la. Ku nekk ci njàqareeg jafe-jafe, ci baax ak Yàlla kartanam, soo ko ñaanee Yàlla xettali la comme ni mu xettalee woon borom ñaan gi. Ba muy ñaan ñaan nga rek, tabaarakallaahu, la dem tuuti ba ci benn place bu ñu tuddee Naxlatu, juróom-ñaari kuyal jinne sol mbubbam nit fekk ko fa, ne ko bu la maanaam nit ñi réeree, jinne yi ñoom xam nañ la. Tàllal ko loxo foofa, ñaan jébbalu, dugg ci diine ji, di juróom-ñaari kuyal jinne. Gis nga ko ba mu ca bàyyeekoo ba ñib si timit la ko Yàlla wan ne ko waajal nga ñëw gane si ma, maanaam ci kaw juróom-ñaari asamaan. Su ko defee nag léegi ci la def tukkee moom a wan ko ne ko waa suuf buñ la réeree, waa kaw ñoom xam nañ la. Mu bàyyi Yàlla mi muy gane ji ci kaw suuf, Yàlla moomu tamit mu doon gane ji ci kaw asamaan, bàyyi ko ci kaw suuf, mu ko gunge moom ba Yàlla recevoir ko ci fu gën a kawe juróom-ñaari asamaan, ci place boo xam ne kaw féeteewut ko kaw. Loolu lépp nag du dara lu dul Yàlla bëgg a wan mbindeefam mi ne mi ngi fépp rek. Ndax am na ci yonantu yi yonantu boo xam ne Yàlla mi ngi ko dalalee ci paleem bi ci suuf, ca maanaam suufu ci biiru ndox, te kooku moo doon Yunus ibnu Mattee. Ñu ne maanaam ñaari yonantu dong mooy ñaari yonantu yoo xam ne dañ leen di dàkkantal ci seeni yaay, kooku mooy Yunus ak Isa. Isa ibnu Maryama ku ne dégg na ko, moom ci yaayam lañ koy dàkkantalee parce que amul baay. Yunus tamit ci yaayam lañ koy dàkkantalee, donte am na yaay ak baay. Nga dégg ñu ne ko Yunus ibnu Mattee. Loolu tamit dana dal kilifa yu bari yu màgg ñoo xam ne dañu mujj di leen askane ci seeni yaay. Tabaarakallaahu tamit moo tax loolu kon ni mu amee ci kilifa yi diine yi, amee ko ci kilifa yi aada yi, noonu la ko amee tamit ci kilifa yonantu yi. Yonantu yi li ñuy bëri bëri nag, ñaar dong lañ ci askanee ci seen wàllu yaay, ci si mooy Yunus ibnu Matee ak Isa ibnu Maryama. Yunus moomu bi mu tëkkoo nitam ña ci mbugal ngir ak caay-caay gu bon gañ nekkoon, ba tax mu gàddaay ci lu duhul ndigalal boromam, ba muy dem rek nitam ña tuub gannaawam, Yàlla foo mu mbugal mi mu waroon a wàccee seen kaw, mbugal mooma nag mu leen doon tëkku far dal ci kawam. Mu dugg ci gaal, commencé traversé géej gi rek, gaal ga xar, commencé sol ndox. Nit ña nag ca jóge jamono gaal bu mosaan a xar di sol ndox rek bëgg a suux, jaam buy daw sangam moo nekk ci biir gaal ga, waaye bu loolu amutoon loolu du am. Ñu ne kon de lii benn jaamam ci biir gaal gi guy daw sangam kan la? Ñu ne mënuñ koo xam, nañ wantale, ñu sànni bant ba rek mu dal Yunus. Ndeke jaam la woon bu doon daw sangam bi ñuy tuddee rabbul izzati wal jabarut, ndax mi ngi gàddaay ci lu du ndigalam. Ñu jàppatoo ko rek sànni ko ci biir géej gi, jën wu mag a mag ñëw wann ko, waneen jën ñëw wann jën wi ko wann, mu nekk ci ñetti lëndëm: lëndëm ak géej ga, lëndëm ak jën wu njëkk wi, ak lëndëm ak jënu ñaareel wi. Moo tax bi ko alquran yi tudd mu def jam'u mu annas salim, ne fa naadaa fi zulumaati an laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin. Jamoo mu annas salim la def. Sëriñ daara Seex Moodu, yàlla na Yàlla yokk leeram, mu ne buñ la laajee lu muy rafaaxee neel dàmm la, waaye lu muy defati rek kasra.
Kasara lay nasabee, kasara lay xafatee. Moo tax kon ñetti lëndëm yooya tax mu def jamu muannas salim, muy lëndëm ak géej ga, lëndëm ak jën wu njëkk wa, lëndëm ak jën wu ñaareel wa. Foofa de ba mu jàqee tàllal ay loxo Yàlla ba jox ko damiru xitaab. Kon foofa Yàlla recevoir na ko, xettali ko, te fekk mi ngi ci biir géej ci suufu suuf, ne fa naadaa fi zulumaati an laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min zalimin. Foofa nag rek la Yàlla wax maanaam yenkiwal jën wi, wan ko ne ko buy rees ngay dee. Jën wu njëkk wa géqi ko, jënu ñaareel wa ko njëkkoon a war na tamit géqi ko, mu sànnee ko ca tefes. Foofa nag la Yàlla saxalee naaje ci peggam. Naaje am na secret, ndax naaje weñ du ca dal. Waaye booba tooyaayu ñaari jën yooya war na ko, suñ ko bàyyi woon weñ yéen ndiiraan ko mu dee. Waaye naaje rek moo mujj sax foofa, weñ ya daw ko ba mujj yaram wa wow, mu delluwaat ca nitam ña. Moom la Alquran ne fa nabasnaahu bil araa'i wa huwa saqimun fa ambatnaa alayhi shajaratan min yaqtinin wa arsalnaahu ila mi'ati alfin aw yazidun. Ba mu demee nag nitam ñu bon ñooña fekk tuub nañu nag, tàllalaat ko loxo. Waaye maanaam lu ëpp 100,000 nit tuub ànd ak moom dugg ci diina ji. Gannaaw bi nga xamee ne nii wanoon nañ ko gannaaw ci lim bu gën a tuuti, boobaa ko wanoon gannaaw. Gannaaw nag ba mu leen tëkkoo ci mbugal, mbugal ma far dal ci kawam. Fu tusul bu nattu amee rek xéewal yokku. Moo tax ba mu bàyyi koo ca nattu géej ga rek xéewal ga yokku na. Tabaarakallaahu, mbooloo mu bari tuub dugg ci diina ji nekk ca gannaawam, lu ëpp 100,000 nit nekk ca gannaawam. Xam naa nattu géejam gu rëy googaa xéewal gu rëy ga ca tofu dafa ñuy fàttali nattu géej ak suñu maam ju tedd ja Xaadimu Rasul Seex Ahmad Bamba. Ba mu bàyyeekoo ca nattu géej ga tamit gis nga ko li jébbalu ci ay loxoom, tabaarakallaahu ay junne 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 nit la ba ci ay millions. Looya la ñu meññ tey ñu tasaaroo ci juróomi continent yi ci àdduna bi yépp. Kon toujours gannaaw nattu géej xéewal dong moo ciy tegu. Moo tax Yunus ak nattu géejam nga xéewal ga ca tegu. Wa arsalnaahu ila mi'ati alfin aw yazidun. Tabaarakallaahu Xaadimu Rasul tamit gannaaw nattu géejam ga la ca topp tamit ci ay xéewal moom kenn xamut nu mu toll. Ba mu wax ne tubaab yi buñ xamoon li may nattu géej gi jural duñ ma yóbbu. Dañu foog na ñi ngi may yóbbu pour di ma sànki, waaye man yëg naa ne maa leen di sànki. Asiru ma al abraari xiina asiru wa zanna al ida hunaka anni asiru. Mu wax ca waxam ju rëy jooja. Su ko defee kon nag li ma bëgg a wax rek, nattu baag la muy rëy rëy moom Yunus Yàlla dong la tàllal ay loxoom, tawat ko ko ba Yàlla xettali ko ca. Yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ak nattoom ba ca nitam ña Taayif. Foofa tamit ba Yàlla war koo wane ngan, woo ko ngan ci kaw asamaan comme ni mu woowee woon ngan Yunus ci biir géej, Yàlla wane ne mi ngi fépp rek. Noonu tamit la wane ne mi ngi ci garab yi comme ni mu nekkee ci biir géej gi, nekkee ko ci kaw asamaan yi ni la nekkee ci garab yi. Moo tax ab yonantu ci yonantu yi ci garab la Yàlla wax ak moom, muy yonantu Yàlla Muusa ci faqla'na alayka innaka bil waadil muqaddasi tuwa wa ana axtartuka fastami' lima yuha. Yooya kàddu ga mi ngi ko dikkee ca garab ya, Yàlla wane mi ngi fépp. Naka noonu tamit wan na ko yeneen mbindeef yi ba nit bu dee dib jullit lu ñuy wax jébbal leen ko boromam. Fu ñu koy jébbalee boromam, gas ba mu xóor rek ñu dugal ko ci biir suuf. Moom lañ defaloon yonantu bi, moom lañ defaloon Aadama, moom lañ defaloon ñaari doomi Aadama ya xeexoon ci Qaabil ak Haabil ba mu ray ko. Ñooña ñoom ñi Yàlla njëkk a wane ni ñu war a suulee nit ci ne suuf rek lañ war a dénk nit ndax ci suuf la bàyyee ko. Bi Qaabil rayee Haabil boot na ko lim bu yàgg ci diir bu yàgg. Ñenn nga sax dañ koy jéem a ne ay xat la, 100 at am nañu ko cay wax, ma ne loolu nag ëpp na. Lu ci mun di am daal boot na ko diir bu yàgg. Su ko defee nag bi mu ko bootee xamut nuñ koy war a suulee, xamut dañ ko war a suulam, dañ ko war a lakkan, dañ ko war a sànni ci géej. Ba Yàlla mujj ebal ñaari baaxaañ ñi xeex, benn ba rey moromam ma.
Commencé gas ca gémmañ gaag tànk ya ba bax ma xóot, mu suul ko ca nag. Su ko defee nag ci la Haabil door a xam ne ndeke daal, ndeke nit bu dee dañ ko war a suul. Moo tax nit mii ñu suul, ki ko wan ne dañ ko war a suul, baaxaañu ko wan nit. Ba bu ko alquran waxutoon kenn du ko gëm. Fa baasa laahu xuraban yabxasu fil ardi li yuriyahu kayfa yuwaari sawata axiihi. Yàllaa ko wax ci alquran. Kon ndeke ni ñu suulee nit, baaxaañu ko wan nit. Moo tax kon nit ki njëkk a dee ci kaw suuf, ba mu dee xamuñu woon nuñ koy war a suulee, ba ñaari baaxaañ xeex, benn ba rey moromam ma, commencé gas ci ay tànkam ak gémmiñam ga ci làbbu ya. Ba mu xóotee mu suul ko rek la ne man dee torox naa, waaye man dee lottu naa ci waroon naa xam ni may suturaale sama mbokk mi ba baaxaañ bi moo ma ko wan. Moo tax kon gis nga foofa lañ commencé, bu nit dee rek ñu ne dénk leen ko maanaam boromam, nañ ko dénk ci boromam, dénk ko ko lu ñuy fu ñu koy dénk ci biir suuf, wane na Yàllaa ngi ci biir suuf ba tey. Ñi gas ba mu xóot rek ñu dugal ko ci biir suuf, gannaaw takk tànk ya ak loxo ya. Waaye gis nga Yàlla kenn du moom. Yàlla moomu ñi koy dénk ci biir suuf, soo jëlee turam wa muy Allahu, di tur wu dul soppeeku, noo ko soppee rek mu nekk di moom. Kooku tur Yàlla woowu rek moo ko jagoo. Boo jëlee muy Allahu, Allahu laa ilaaha illaa huwal hayyul qayyum, nga dagg maanaam alif ga mu des lillaahi. Lillaahi bëri na ci alquran, lillaahi mulku samaawaati wal ard. Nga dagg ko tamit geneen liif ga mu des lahu maa fi samaawaati wa maa fil ard. Nga daggaat liif ga tamit mu des huwa, huwa laahu lazi laa ilaaha illaa huwa. Su ko defee kon Allahu daal mooy tur wi nga xam ne mën nga koo dagg ñeenti yoon te tereewut lam doon firi dong lay firi. Allahu moomu boo ko chiffré 66 la lay jox, 66. Nit kii génn àdduna dee, ñi war koo jébbal boromam, nuñ koy tuddee niiw. Boo jëlee baatam niiw moomu ñuy jébbal Yàlla ci biir suuf, nga siifur ko niiw, 66 la lay jox, ndax nuun 50 la, yaa gi ko xëcc 10 la, waaw 6 la, boo ko boolee mu jox la 66. Kon jël nañ 66 di ko dénk 66 ci biir suuf. Kon nag ni ab jullit dee ñi koy dénk ci biir suuf, ne dénk nañ ko boromam, day wan ne Yàlla ngi ci biir suuf. Muusa wax ak Yàlla, Yàlla wax ak moom ci garab, muy wane ne mi ngi ci garab yi. Naka noonu tamit yonent bi Yàlla recevoir ko ca kaw asamaan, muy tekki ne ma nga fa. Yunus tamit joxoñ Yàlla ci biir géej, muy tekki ne tamit ma nga fa. Su ko defee kon nag yonentu mangoog natt bu rëy ba mu ko dalee ca Taayif ak ngi sànni ko xeer yaak mag ñu yaruwut ñaak jigéen ñu xamut kilifa yaak xale yi xamuñ fu ñu jëm ak loolu lépp, dafa ne allahumma inni ashku ilayka du'fa quwwati, waaye tawatu takk morso yu xonk jëm ci kenn. Waaye gis na ko Yàlla xettali na ko ci juróom-ñaari kuyel jinne ñoo mujj tuub, fekk ko ci place bu ñu tuddee Naxlatu. Maam Xalifa wax na ko ca Miraatu Safa. Juróom-ñaari kuyel jinne yooya, kenn ka tudd Munshin, kenn ka Naashin, Sharafin, Shashiru, kenn ka tudd Laxqabu, kenn ka tudd Amir ibnu Jaabir. Juróom-ñaari kuyel jinne yooya suñu maam Xaadimu Rasuul mi ngi leen di way ne min ma'sharil jinni nazamtu nafara asxaaba xayril xalqi minhum xufira munshin wa naasin sharafin wa shashiru wa Amir ibnu Jaabir wa nasiru wa saahibu sab'ati fa huwa laxqabu fa haulaay xaafisuhum laa yuqrabu. Mu ne juróom-ñaari kuyel jinne yooya, ku Yàlla dimbale ba nga man seen tur, Yàlla musal la ci pexeem jinne caay-caay ga. Te pexeem jinne lu jara muslu la, ba tax na Yàlla sax digaloon na yonentu mi muslu ci, ba ne maanaam ba mu ne maanaam qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq. Min sharri ma xalaqa sax ayu jinne ayu nit ak lépp dugg na ci. Wa min sharri ghasiqin idha waqab, idha waqaba, wa min sharri nafazaati fil uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Ba booba jeexee tamit beneen musluwaay muy qul a'udhu bi rabbin naas, malikin naas, ilahin naas, min sharri waswasil xannaas, alladi yuwaswisu fi suduri naasi, lu mu ca teg minal jinnati wan naasi.
Kon pexem jinne caay-caayam nga ak mbon nga, Yàlla digaloon na yonantu bi sax mu muslu ci, te lu jara muslu la. Ndax ñoom dañoo am ci ñoom ay xéeféer, am ci ñoom ay jullit. Xéeféer ya nag dana ci am yoo xam ne dañoo bon, soxor, xol yu tàng. Léeg-léeg mën nañoo lor ab jullit. Léeg-léeg buñ la mënta lor, mën nañoo lor sa doom, mën nañoo lor sët sët, ndax ñoom dañoo mën a gudd fan. Moo tax léeg-léeg nga xeex ak ñoom, buñ la mënalu dara rek wàcc ci say doom, ci say sët, ba ci say sët sëtaat. Waaye koo gis ñaareel ñu ne jinne ko jàpp rek, boo vérifié diine ji dafa manqué. Waaye képp ko am diine sellal ko, di pratiquer diine na ko Yàlla bëggee, di julli ca waxtu ya, takkoog njàpp ak jàngal Alquran, dama ne jinne ju bon jooja mooy mujj muslu ci yow, waaye yow dootoo muslooti ci moom. Waaye boo nekkee ku sàggan nag, sa julli yi matut, sa koor waxi nopp, sa joxe asaka noona, sa yoonu màkk bala Yàlla joxe wërsëg noona, boo nekkee jigéen doo muuru, soo nekkee jigéen yaa nga xeesal ba kenn xamut looy niru, yar say we boole ko pentiir ko, tabaarakallaahu dooy taxoo njàpp. Su boobaa pexeem jinneeg caay-caay ga nga mucc ci day jafe. Moo waral kon ba jigéen ñi sàgganee muuru, looloo waral faru jinne yi bari lool. Faru jinne yi bari na ci góor ñi, faru jinne yi tamit bari na ci jigéen ñi. Waaye ñeent ñu ci bari boo toppee tànk ba rek da nga cay fekk ñoo xam ne seen diine dafa des, seen ak laab dafa des, seen jàngal Alquran dafa manqué, seen taqoog lu ñuy war di sikkar di tudd Yàlla dafa néew. Waaye yii ku ci taq sax ci, su boobaa ñoom ñu bon ñooña ñooy mujj muslu ci yow, waaye yow dootoo muslu ci ñoom, ndax li nga ànd ak mooy mujj di leen dàq. Ni nga mel tamit dootuñ ko ñemeeti. Waaye soo melee noo xam ne kenn xamut sa melokaan wa, ne kër jigéen takkaayu, dama foo ne xanaa da ngay bëree ji sax, léeg-léeg jigéen romb la nga ne xanaa dafa am combat, kenn xamut lu mu niru, takk ko mu markeel yaramam wa ca tànk ya, ca tànk ya ba ca cet kawar ga, mu xeesal bàyyi boppam ba noona, mu mureeku wala mu teg ca yu kenn xamut. Kooka dëgg-dëgg jinne ju bon dib saay-saay da koy jéem a roofu, da koy bëgg. Léeg-léeg mu nekkaw faram, mu tëdd ba guddi gént yi sëy ak moom, mën na koo laxasu laxasu goo xam ne teqali koog moom fu ne dana fa dem, waaye day nekk lu jafe. Waaye saafara gu gaaw ga daal mooy delluwaat ci Yàlla rek, def santaane ya, bàyyi tere ya, di taqoo njàpp, di jàng alquran, di bëri looy sikkar, di taqoo julli, yooyu yëpp, di jàng ayatul kursi yu, di bëri looy jàng falaq ak naas yi. Boo ko defee rek moom ci boppam mooy mujj daw la, ndax li nga ànd ak ñoom duñ ko ñeme. Waaye jigéen joo xam ne li may wax pentiir na xar-xaramam ba xef ya, bu demoon ci xew doon te bëj la, bu waxtu jotee du nangoo jàpp, ndax day wax ne kon xar-xaramam ba day froissé wu, waxuma la tiim. Naka noonu tamit du nangoo julli, du nangoo muur bopp ba, ma ngay dox ak lu ne mu nekk ca. Loola jinne saytaaneeg yu bon yooya dugg ko day yomb. Waaye jigéen bu muuroo yiw, xar-xaram ba rekk di feeñ, ak cet teen xëye mu bañ a emaayu, ndax emaa yi bu daganoon sax xaraam na, ndax day protéger diggante ndox mi ak wewi, te bu ko protéger ba du ca yegg, boo jàppee amoo jàpp, nga julli amoo julli, boo sangoo janaba amoo sangum janaba, nga nekk sobe. Waxuma la nag mees bu daganoon, ñaara tax mu xaraam, ndax boo xasee meesu boo jàppee sa bopp bi du tooy, te masaa bopp farata la, nga nekk sobe, julli amoo julli. Ba ca tegu tamit même bu daganoon, boo xasoon sangu janaba sa bopp bi du tooy, ñoom bañ nañ ko sax pare wuñ mu tooy, dañuy mujj àbbu benn fulaar wala ñu jël benn morso seen yooyu noonu muur ko ca, bu ko defee ubbi saas bi sangoog moom noona, amuloo janaba, amewuloo sangum janaba, sobe rek nga boo xam ne yaa ngi dox. Su boobaa nag nit ku sobeeku, saytaane bu sobeeku tilim da koy ñëpp, da koy gaaw a dugg. Yooyu nag mooy tax kon jigéen ñu ci bëri bëri ay faru rab, góor ñu ci bëri tamit di wàccee tuba yi du ñu julli fa, maanaam guddi gi yëpp ñuy dox di wër di wër rek, kuñ fay mu dóor leen, nekk ca ba bër set, ngay nelaw a nelaw a nelaw ba jant bi tiim la. Faru rab tamit wu jigéen woy gént di sëy ak moom, boole ko wuumu wërsëg wu jattu dana la yomb. Loolu tamit ca ngay nekk rek bëri ay jafe-jafe fu ne nga dem.
Jafe-jafe ya dal ci sa kaw, saafara bu gaaw ba du dara, bàyyi lu bon li nga nekk rek, delluwaat ci Yàlla. Soo ko defee rek am jàmm. Waaye fu ne nga dem, sëriñ bi ñaanal ma nangam ak nangam, sëriñ bi dana ñaan ba dee, waaye fekk réseau amut. Ku amul réseau kenn mënu koo, ku amul réseau kenn mënu koo jot jokkale. Su ko defee kon nag réseau ba mooy dellu ci santaane Yàlla yi, réseau ba mooy bàyyi tere Yàlla yi, réseau ba mooy melokaanoo melokaan wi Yàlla bëgg nga def ko. Booy jigéen muurul ba mu des xar-xaram ba ak cet ténk ya. Jamono ji nag boo fi muuroo nekk jigéen amuloo fulla, dañu mujj saboote la ba nga muri sa muuraay gi. Nekk fi naan yaa ngi mel ni maa ngi muslu ci yow, xawma meer nga, xawma lan nga. Boo yoree jëkkër ju sàggan sax dalay boo maanaam boo fi nekkee di muuru, boo amul sens bu bëgg laa takkalab ñaareel, wala mu ne la sa muuraay gi maa ngi muslu ci moom. Xam nga loolu jëkkër ju doy waar la. Waaye bu nekkee jigéen gu baax bu muuroo jëkkër ji dafa caa war a bég. Waaye boo muuree mu naqari sa jëkkër, mu bëgg laa kii bañ la ca loola ba ko fa te dem dese di Yàlla. Ndax jëkkër dañ ko topp feek mi ngi ñuy digal lu ñuy topp Yàlla, comme ni ñu toppee sëriñ feek mi ngi dëppoog topp Yàlla, foofu mi ngi toppee waajur bu dëppoog topp Yàlla. Ñoom ñi ñëpp nag mooy Yàlla bu ca neexee ñi baleen fa des di see Yàlla. Yonent bi dafa ne innama taatu fil maaruf, Yàlla ne wattabi sabila man anaaba ilaya, toppal yoonu ku jëm si ci man, ku jëm si wut ci Yàlla nag buy jëkkër ba ko fa, Yàlla dana la jox ku ko gën. Ku jëmut ca Yàlla bu dem sëriñ ba ko fa, Yàlla dana la jox ku la mën a jokkale ak sa borom. Ki nga timit tabaarakallaahu ànd ak moom mu lay imposé ku la Yàlla bëggut, bu dee waajur bu ko ca topp, li la war ci njëkk ak ta maanaam rafetal jëmee ci moom ak ya ca aju yëpp maanaam nga nekk ca. Kon dama bëgg a wax ne ñaxtoo ngoog ba ko yonantu bi def jëmeewut ko ci kenn, du mbindéef du kenn, dafa yëg ne dafa lottu, mu jël ñaxtoom ya jëmee ko ca Yàlla mi nga xam ne mooy rabbul izzati wal jabarut, ba ne allahumma inni ashku ilayka du'fa quwwati. Waaye ñaxtu wuñ jëm ci kenn. Noonu kon boo ma toppee xam naa ci ñaxtoog ni mu xewee ci jamono ji, takk morso yu xonq yu bari lool, sa sàq mi lakk nga takk morso yu xonq foo jëm, sa darat bi tilim nga takk morso yu xonq, sa lal bi yàqu nga takk morso yu xonq, sa kër gi tilim nga takk morso yu xonq, ceeb bi manki, gaz bi manki nga takk morso yu xonq, tabaarakallaahu courant bi ñëw, facture yi seer ak maanaam ñeenti es yi xaw a rey góor ñu bëri dal ci sa kaw, muy facture SONES, Senelec, Sonatel ak saako ceeb bi nga takk morso yu xonq. Yi la yëpp boo takkoon morso yu xonq tawat ko Yàlla, na nga war a mel nga mel ko, ki nga bëgg Yàllaa koy tàggat mu nekk ci li nga bëgg, dootoo xamati problème. Yow neexal ci li Yàlla bëgg rek, boo ca neexee ñëpp bokk ci, su boobaa Yàllaay tàggat ñi nga bëgg ñi tàggat leen mu nekk ci seen maanaam loo bëgg ñi defal la ko. Kon daal dama bëgg a wax ne nañ nekk ci li ñu war, Yàlla musal ñu ci li ñu wër. Waaye bu ñu fi bàyyee li ñu war, Yàlla bañoog li ñu wër, ñu am problème. Li ñu wër nag dafa bëri. Li ñu wër ñeenti es yi ñoo ci ëpp doole: facture SONES, facture Senelec, facture Sonatel ak facture saako ceeb bi. Yëpp góor ñu bëri tabaarakallaahu dellu ci bàmmeel yi, boo leen vérifié woon lu ci bëri ñeenti es yi leneen di fa yóbbu bokk na ci jaaxle ga ak jafe-jafe ga. Su ko defee kon nag bu ñu nekkee ci li ñu war, Yàlla ci mbaaxam mën nañoo dimbale ci li ñu wër. Su ko defee xam naa boo ma toppee ci waxtaan wi ñëw incha allahu ma sof ak yow ci loolu, ma sos ak yow ci wàllu li ñuy war ak li ñu wër. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ba dee xool ba gën a deexati, ñooñu mooy ñi nga xam ne bu ñu leen suulee ci seen biir bàmmeel, seen roxo ya duñ.